Mbooloo mi, wooteeb tey bi li ko waral, daje woon nañoo ak journaliste yi, dajewaat ak ñoom, dajewaat ak ñoom. La waraloon ndaje ma moo doon ku nekk gis nga ni mois de novembre ba jëm décembre ñi ngi woon ci benn intersyndical, déposé woon benn préavis de grève. Préavis boobu ñi ngi demoon grève le 25 décembre. Bi ñu grévé ci le 25 décembre boobu, mu yàggoon lool, métti woon lool ci réew mi, ndax ku ne xam nga grève ni mel cim réew, sàkkantuma poids lourd yoo xam yëpp taxaw nañ. Ñu gisoon ci biir grève boobu cimenterie yi ci réew mi yëpp taxaw, magasin yëpp tëj, port bi taxaw, lépp taxaw, mu metti ci réew mi lool. État bi woote waxtaan le 3, ñu waxtaan ak ñoom ba juboo. La waraloon grève ba moo doonoon tracasserie routière bi nga xam ne moom la ñuy dund, muy policiers yi, muy gendarmerie, muy douane, muy sabo yi nga xam ne foo taxaw ñu sabo la. Ah, bi loolu amee, ñu waxtaan ba juboo ci ay kàddu ak pont bascule yi nga xam ni foo tourné ñu peese la, ñu am ay accords yoo xam ne juboo woon nañ ca. Ñu levé woon mot d'ordre boobu. Caay ba ñu koy levé it, teewul dañ leen a woo, organe yépp ñëw. Ñoom waa ministère ñu toog jël kàddu, ñëpp nga fa woon. Ñu nit ñoon kat ñii dañ doon grève, waaye waxtaan nañoo ak ñoom, lii ko PV ba ne ñun ñoo juboo ci lii, ñoo juboo ci lii, ñoo juboo ci lii. Booba mi ngi nekkoon le 3 janvier. Booba ak léegi ñu bëgg xamal askanu Sénégal ni dara amu ci. Mbooleem la ñu signante woon, dara amu ci. Tracasserie routière bi dafa rok, dafa yokk, ndax dañoo arrêté woon brigade territoire yi, territoriale yi, génne ay routière fu nekk, routier diggante routier ak routier bu benn matul cent, benn matul 50 kilomètres. Routière yi bari trop. Ñu toog di xaar loolu, ñu génnewaat ya nga xam ne yow la ñu arrêté woon, génnewaat leen. Police bi, grève bi jeexee, au changement ya nga xam ne moom la ñu waxante woon, au lieu mu def ko même dafa yokk. Mais nag yokk police bettuñu, ndax li tax bettuñu, tracasserie bépp boo xam ne ñi ngi koy dund ci police, Thiès la commencé. Ba muy commencé Thiès, ka nga xam ne moo fa nekkoon commissaire central, moom lañ fa jëlee indi ko Dakar gii, mu nekk intérieur, nekk DSP, yilif commissariat yépp. Bi mu ñëwee nag ci la tracasserie bi tas ci Sénégal gépp, gën a yokk. Kon la amoon Thiès ba mu fa nekkee commissaire central, bi mu ñëwee DSP nag dañ koo jël mu gën a tasaare Sénégal gépp. Kon à part ba grève ba jeexee, amul lenn du ca wàññi ko, daa yokk. Tey jii routière yi bi ñu ko indee, jàpp na routière mooy tane. Sénégal gépp ñi ngi coow routière yi nekk Goudiry. Boo demee oto bu ñu téye ni la boo amul 1000 gaareel, 1000 boo xam demul ci état, demul fenn, seen poche lay dem. Loolu nag la ñu dem ba ñu ni mënuñu, comme nag état dañu koo woo ci waxtaan, ñu juboo. Nit nag kàddoom da koy tënk, wala signature am da koy tënk, wala kaseem da koy tënk. État nag bu ñu nekkee ak ñoom te seen wax tënku leen, seen signature tënku leen, seen dara tënku leen. Kon nag ñuy xamal askanu Sénégal ni leen, ah, grève bële de moo indi woon yokkute yu bari ci réew mi. Gis ngeen maanaam li nga xam ne mën nañu jëfandikoo ci réew mi lu bari yokk ba grève bi jeexee. Comme état nag loolu doyu leen, ñuy xamal askanu Sénégal ni leen bu ngeen gisaatee ab grève di ñëw ci fan yii, na ngeen xam ni état la mu waxante woon ak ñun la respecté wul, moo tax ñu bëgg a delloowaat bu mu ca mboy boy ga, téyewaat oto yëpp, téyewaat dëkk bi yëpp ba keroog muy respecté li mu wax. Loolu moo waraloon mboolem bi.